Seen kàddu askan wi, comme ni ñu koy faral di defee saa su ne, lépp loo xam ne ji dafa soxal askan wi ci ni ñuy yëngatoo ak si li nga xam ne noonu la ñuy dundee rek, dañu siy fas yéene dox ay jéego ngir andil leen ko. Si loolu rek ñu ngi nuyu mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew, rawatina waa diaspora bi. Ci loolu rek tey dañ ñëw fii ci barab bi nga xam ni chantier la boo xam ne mi ngi nekk ci booru Sénégal, pont Sénégal 92, ñu tudde ko léegi pont émergent. Ah, ginnaaw bi ñu fi dindee li nga xam ni mooy matériel yi fi nekkoon, am na ay jigéen, ay soxna yoo xam ne ji ñu ngi ñëw di fi daan seen doole, di jël béton bi nga xam ni moo fi des, ay des desaan, ñu koy dajale di ko jaayat ngir am si dara war yóbbu ko kër gi si njaboot gi. Ci loolu rek ñu ngi fi fekk ay soxna, dañuy doxantu rek tàllal leen suñu micro, ñu wax ñu nan la ñuy dundee li nga xam ne rek moom la ñu nekk fii di ko liggéey, muy béton bi ñuy ramasse di ko jeqi. Kon ñu ànd ak Bokar. Ñu ngi la fekk fii, yaa ngi tànn li nga xam ne rek mooy ay béton ngir dajale ko def ko si saak ngir mën see am dara. Tur bi naka la?
Tur bi Khady Sène. Khady Sène.
Khady Sène. Léegi yaay booy, li nga xam ni yéen ngi koy def nii, yàgg nga ci?
Déedéet, maa ngi door a ñëw tey. Waaw, tey jii rek laa ci commencé, waaw.
Liggéey bi metti na de ni ngeen koy jeexee.
Metti na di, waaw, metti na de baay. Xanaa rek toogaay moo mënul am, waaye metti na.
Léegi su fekkee ni maanaam lii dajale ngeen ko, njëg gi dina am solo.
Waaw, dina xaw a tane kay.
Par ñaata ngeen siy jaay?
Ah, par saako rek lañ ciy.
Saako bi ñaata ngeen koy jaay à peu près?
1000 francs.
Saako bi li ngeen si daj yëpp 1000 francs la?
Déedéet, saako bu ne.
Waaw. Li ngeen di dajale yëpp yëpp yëpp.
Ah déedéet, par saako la ñuy jaay, saako 600, saako 100.
Waaw, noonu laa moom laa wax, li nga dajale nii da nga koy sol si saako ba mu fees. Saako 50 kilos yi.
Déedéet, du nekk benn saako. Dangay am par saako.
Ah, da nga koy dagg quoi.
Waaw.
Mooy saako yi ñu dagg ci.
Waaw.
Waaw, ngeen koy jaay par 1000 francs.
Waaw, par 1000 francs. Wala 500. 600 ak 500. Par 600 ak par 500.
Ba amu leen si benn jafe-jafe?
Déedéet, amuñ ci benn jafe.
Ngeen fi nekkee kenn ñëw fi daal tere leen ni bàyyi leen?
Déedéet, kenn waxuñu dara de agum kay. Man sax tey rek laa fi ñëw de. Waaw, tey rek laa fi ñëw.
Waaw, yéen a ngi nii ci poussière bi yaay booy, ak feebar bi nga xam ni moo dugg ci àdduna bi ba ñëw fii, muy coronavirus bi, est-ce que yéen ngi ciy bàyyi xel?
Waaw, ñu ngi ciy Waaw, ñu ngi ciy bàyyi xel de.
poussière bi.
Waaw.
Ana nga bàyyi ko?
Ah?
Ma ne ana nga bàyyi ko?
Ah waaw.
Ban côté nga jóge laa wax, fan nga dëkk?
Ban côté laa jóge? Fii rek laa jóge, Parcelle. Waaw.
Tey boo amoon loo xam ne ji da nga koy xelal mbokk yi lay seetaan di say moroom, nga nekk mag lool te terewu yaa ngi daan sa doole, lan nga leen di xelal?
Ah, maanaam ne ñu góorgóorlu rek, jéem a liggéey. Waaw, liggéey rek la de, waaw.
Soxna si, tur bi naka la?
Man Fatou Diouf laa tudd.
Fatou Diouf. Fatou, yow fan nga bàyyi ko si Sénégal?
Man fii église laa nekk, wante maa ngi bàyyi ko ba Bambey. Bambey, waaw.
Yàgg nga fi?
Man am naa fi lu man 2 weer de. Wante depuis feebar bi commencé, sama liggéey doxatul, may wer ay béton di lay di ko jaay.
Avant feebar bi loo doon liggéey?
Dama doon fóot. Waaw.
Mu mel ni affaire bi léegi nit ñi dañoo téye seen loxo.
Waaw, loolu moo tax ma bàyyi fóot bi. Su ma gisee béton si mbedd mi dama koy ñaan di ko jaay. Su ma amee diggu saako dama koy jaay 600, 500 wala 700 sax, bu ma gisee ku yomba waxaaleel.
Ci journée bi à peu près ñaata saako nga mën a lay?
Tey jii da lay naa kii nu ma tuddati, tey lay naa 14. Waaw, tey laa ko lay, waaw.
Léeg-léeg nga dal si boo xam ne ji day béton bi day mel dañ na koo jalal quoi.
Waaw, tey moom Waaw, tey moom baax na trop, wante yenn saa yi da ngay dox ba sonn sax te doo am, da ngay ñibbiwaat noonu.
ngay tonni rek di Ñaata saako nga jaay tey?
Tey jaayuma dara nag.
Jaay boo dara. Mais client yi léeg-léeg nga gis ko am day ñëw rek ramasse li nga yor yëpp.
Waaw, yenn saa yi démb moom bi mu ñëwee ramasse na yëpp. Waaw, wante tey kenn ñëwul.
Démb bi mu ko ramassé ñaata nga ci am?
Démb am naa 5000 de, waaw.
Nga daal si jàppandi en attendant.
Waaw.
Tey ak feebaru bi nga xam ni mooy coronavirus, nga xam ni mi ngi ci àdduna bi ba teer si Sénégal, ak liggéey condition bi ngeen liggéey, yoru leen masque, yoru leen maanaam ndimbalal suñu borom daal. Mais tey boo amoon loo xamante ni ji moom ngay jox autorités yi, kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci bopp réew mi ak homme de bonne volonté yi, ngeen lancé leen benn message, lan lay doon?
Ah, man moom aw ma si dara lu ma siy wax. Xam nga man moom damay daan sama doole rek, yaakaaruma ay ku may jàppale, Leneen man moom damaa nekk, su ma jógee Dakar ñëw moom damay daan sama doole rek, du ma yaakaar kenn ku may jàppale. Lii rek laay def, lu ma am yóbbaale, lu ma amul tamit. En tout cas daal du ma sàcc, du ma def naka su dul noonu. Loolu rek laa si loolu rek laa am lu may wax.
Mais ci loolu tamit, comme par exemple lu jëm sax si ay masque ak yooyu, wala nit ñi lay seetaan mën nañ leen gis fekk si leen fii jox leen ay masque wala ay ndimbal.
Yenn saa yi moom day am ay borom doole yu ñuy romb, dañ lay fekk ngay lay ñu jox la xaalis sax, dëgg la moom dañ fekk ñuy lay.
Duñ la xam sax, dañ lay gis rek ñeewante la daal lay jox.
Waaw, mos na ñuy lay moom, benn grand fekk ñu fa ñun ñett ñu toog, mu jox ñu ku nekk 5000. Journée boobu layatuñu, dañoo dem ñibbi toog. Waaw, loolu yëpp dañ koy am si réew mi moom. Réewu Sénégal moom maa ngi wax naan réewu teranga la, foofu laa ci yem.
Sa mbokk jigéen yi nga xam ni maanaam dañoo war a xëy dem daani seen doole, defuñu ko, jàppalewuñu, bu dee ñu am jëkkër la jàppale ñu seen borom kër, te yow yaa ngi koy def, ban message nga leen di jox?
Ah, mën na leen ñu góorgóorlu rek, bu ñu mënee def ni man rek def ni man, ndax man moom sama jëkkër gërëm na ma, ndax xam nga ne góor jigéen buy jàppale jëkkëram rek jëkkëram da koy gërëm, te man lu ma mën ci kër gi dinaa ko def.
Ah, liggéey bi da xaw naa cee yàgg, ay at a ngi nii ma koy def, mooy sama liggéey. Lu tolloog 3 at a ngi nii daal béton laay liggéey. Waaw, parce que liggéey bi metti na, fóot bi boo fóotatee kenn fayatu la, boo mbindaan bi boo yoree xale kenn du la jël, yenn saa ñu amee la xaalis du la fay, kenn du la fay. Ñu ngi nii dañoo yor njaboot ci dëkk ba te lii lañ yaakaar, balaa ngay sàcc, balaa ngay fen, balaa ngay dajale alal jàmbur nga ñëw daan sa doole. Loolu moo tax ñuy daan suñu doole pour teral suñu njaboot yi, loolu kese la, parce que amuñu ku ñu jàppale. Metti na daal liggéey bi moom, liggéey bu metti la, te nguur gi dafa war a jàppale mbindaan yi, dafa war a jàppale fóotkat yi, dafa war a jàppale laykatu béton yi, mais boo ko xoolee moom boolewuñu ci dara, parce que loolu tamit doon na lu metti ci ñun. Te bu kii ñëwee, impôt ñëwee ñu fay, patente bu ñëwee nga fay, leneen ak leneen nga fay, bu vote ñëwee nga votel ko. Nañu jàppale ngir Yàlla ak yonant bi, gestu ñu ñun tamit, liggéey bi metti na ci ñun, ñu ngi daan suñu doole, nekk fii di fay suñu luyaas, di yóbbante suñuy doom, bëgguñu daal dara lu ñu metti daal ak lu metti njaboot ji. Loolu kese moo tax ñuy def lii. Waaw, dañoo yor ay xale daal di daan suñu doole. Vraiment liggéey bi moom metti na trop trop, metti na trop. Buñ ko bàyyee amuñu fu ñu sës, amuñu leneen lu ñu def. Balaa mu ñuy bàyyiloo liggéey wi nag, balaa caag, ah, nañu gestu rek, Yàlla baax na. Waaw, loolu daal amoon lu may wax.
Nee nga yow Waaw, yow nee nga ay at nii yaa ngi ci.
Daal maa ngi ci moom, waaw.
Ci loolu, comme ni ko seen soxna waxee sànq, man mos ngeen a toog ba mu yàgg rek borom ku Yàlla baax ñëw rek gis leen daal leen di xool bëtu yërmande jox leen dara?
Ah, man de bo loolu moom dajeguma, amaguma sansam daal. Loolu moom amaguma sansam. Man moom damay dem liggéey rek wàcc, am li ma am dem jaay ñibbi, waaye amaguma sansu kenn ñëw jox ma dara.
Barke démb ba tey, depuis alxames ba tey maa ngi ci di lay li ma lay lépp a nga nale. Am naa fi 60 saaku te mënuma gis ku ko jënd, te su ma wàccee dinaa mën a bugg, dinaa bëgg a añ, dinaa bëgg a ndekki, dinaa bëgg a reer. Yoon bi tëju, mënatuma ñibbi. Ci magum jëm bu tol ni man nii waroon naa fekk ma dem ñibbi bi di noppalu. Boo dikkee ma, boo gisee ma ñëw ci béton bi di liggéey, ñàkk fu ma jàpp. Li ñu indi woon marchandise jeex na, amatuñu fu ñu jàppale nañ ko ba mu jeex, li ñu yóbbante ko njaboot mi. Damaa yor ay njaboot yu ndaw yoo xam ne tuut tànk lañu. Lii de moo ñu sonal, ñuy toroxlu nag ci naaj bi, ndax lii boo fekkee lii ñuy mag bu tol ni man nga xam ne roogi mu rom 70 at di toroxlu ci béton, ñàkk pexe la daal. Ku ñu jàppale woon rek ñu jël. Li de mooy sama jafe-jafe.
Ci loolu, maanaam li nga xam ne moo jëm ci béton yi nga dajale nële, xanaa amoo ay xame ngir ñu jàppale la ñu ñoom ñu jënd ko?
Gisuma xàmmekaay, man xawuma fii buleet, maa ngi fiy doog a ñëw.
Kon li yàggoo ci béton bi, yàggoo ci?
Yàgguma ci, damaa ñëw talaata, damaa ñëw alxames, talaata ñu tëj yoon bi, xawma fi dara.
Fan nga nekk fii si Dakar?
Maa ngi Parcelle, waaw, maa ngi Parcelle.
Voilà, tey boo amoon kàddu goo xam ne ji dafa jëm ci kilifa yi ak tëj bi ñu tëj yoon yi, ñu bëgg a dem te amuñu doole, mënuñoo dem, lan nga leen di wax?
Li ma leen di wax, nu jàppale ma ba ma mën a dem ci samay njaboot rek.